Maaleykum mbokk internet yi waa African Channel. Tey nag ñoo ngi fii hôpital Fann, plus précisément mooy centre hospitalier Ordre de Malte. Tey nag ñu ñëwoon seet si benn malade bi nga xamante ne nii waa fondation Senegindia ñoo ci ànd ak association Ndimbal Jaboot, muy aide familiale. Mu doon souffrir nag benn maladie boo xamante ne ni ñoom ñoo ko jëloon en charge, jàppale ko, ndax somme bi mu ngi toll woon ci 7 mille 1 713 000. Léegi dañ koy bàyyi moom mu présenté wu, mu wax ñu lan la doon souffrir ak instant bi lan la yëg. Nuyu naa.
Fay naa la.
Noo tudd?
Soda Lo.
Fan nga dëkk?
Caaroy sur Mer.
Soda, est-ce que mën nañ xam ban maladie nga doon souffrir?
Xanaa métit guddeeg bëccëg moom laa daan dund, ay at koy dund.
Mu toll ci ñaata at?
Yàgg na torop.
Léegi bi la association bi jëlee en charge pour ñëw jàppale la, lan nga yëg?
Maa ngi yëg tan, yëg métit bi mi ngi wàññeeku. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur, di sant waa association bi ñi ma jël en charge. Awma seen fay, Yàlla laa leen bàyyeel ak yonente bi ak Serigne Touba. Liñ bëgg seen liggéey, suñ Borom defal leen ko. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko def. Maa ngi yëg tan bu baax a baax ba ngeen ma jëlee en charge ba tey. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Muy julli tout le temps dama leen di ñaanal seen liggéey bi jëm ci kanam, ci kaw ci kanam, ci lu baax, ba seeni doom ëllëg di ko def ci barki Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko def. May gërëm sama tante bi ma wax association bi ak sama maam, di gërëm sama yaay. Sonn na si man torop, ay at a ngi nii mu may faj, dugg na fu nekk pour di ma faj, waaye som bi la amul woon. Sama tante bi moo ma wax pour ma ñëw ci association bi Ndimbal Jaboot pour ñu jël ma en charge. Maa ngi leen ci remercier, leen sant, di leen gërëm.
Durant opération bi, lan nga doon yëg ak après opération bi, noo ko dundee, sa état de santé?
Maa ngi doon dund métit bu tar, waaye instant bi maa ngi sant Yàlla bu baax. Métit bi mu ngi dañ, muy wàññeeku bu baax a baax.
D'accord. Léegi maanaam instant bii nii, comme métit bi nga doon yëg avant, après opération bi, instant bi lépp ça va?
Waaw, lépp ça va. Maa ngi sant Yàlla bu baax, mi ngi tane, métit bi mu ngi wàññeeku bu baax.
Waa léegi après association Ndimbal Jaboot ànd ci ak collaboration waa Senegindia, lan nga leen di wax?
Association bi, maa ngi leen di remercier suñu jinjeer, di leen sant, di leen gërëm. Nee naa leen awma seen fay, Yàlla rek laa leen bàyyeel. Yàlla mi am fay, Yàlla ma leen Yàlla fayal. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Jàpp ngeen ci liggéey bi bu baax a baax. Yéen a ma jël en charge di ma faj. Mënuma leen a fay, Yàlla rek laa leen di bàyyeel. Yàlla mi am fay, Yàlla ma leen Yàlla fayal. Sant naa leen, gërëm naa leen.
Allahuma amin. Kon ñoo ko déggandoo, Soda instant bi mu ngi, mën naa ne mu ngi hors de danger, génn na ci opération bi instant bi nii. Léegi nag dañ fay am keneen ki nga xamante ne nii moom membre la ci association Ndimbal Jaboot, muy aide familiale bi. Léegi dañ koy bàyyi rek mu sànni ci moom tamit quelques kàddu. Comme niñ leen ko waxee woon rek, comme que Soda instant bi mën naa ne mu ngi hors de danger, jóge na ci opération bi. Léegi dañuy bàyyi ki nga xamante ne membre la ci association Ndimbal Jaboot, muy aide familiale, ñu bàyyi ko mu présenté wu moom tamit, wax ñu tuuti ci ay association bi.
Salaamaaleykum mbokku internet yu Africa Channel, maa ngi tudd Lamine Seck, nekk membre association Ndimbal Njaboot aide familiale. Tey nag dañu ñëwoon seet ci suñu benn malade. Moom mën naa ni alhamdulilah, elle est hors de danger, parce que ñun ñoo ko fayal ak la fondation Senegindia à hauteur de 1 713 000 pour mu mën a subir opération bii nii. Ñu koy ñaanal mu am wér gu yaram bu baax a baax a baax. Di wax ni rek képp koo xam ni yittewoo na association Ndimbal Njaboot ci lii nga xam ni moom lay def, geste de solidarité bii nii di jàppale bépp malade, mën ngeen ko woo ci numéro yi ci suuf: 77 949 87 87, wala ngeen woote ci fixe bi 33 854 98 98, 853 98 98, wala 949 77 949 87 87. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.
Ba tey rek, léegi ñu ngi fii ak ki nga xamante ne ni membre la ci famille Soda.
Moom it mën naa ne depuis ba muy hospitalisé ba tey ñoom ñaar ñoo nekk. Léegi dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoo, daal di ñuy jox quelques témoignages ak naka lañ dundee woon feebar bi ak association bi mu ñëwee jël ko en charge, ñoom lan lañ yëg.
Asalaamaaleykum waa association bi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Ginnaaw bi ma jullee ci Yàlla, sant Seydina Muhammad, sant sama ñaari waajur, yéen ñi ma jàppale, jàppale sama doom ji ban defal ko benn tànkam bi opération bi ba mu am ci tan nii, Yàlla na ko Yàlla yokk. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Man nag dama bari mën la wax, waaye gërëm naa leen, sant naa leen, ndax duggoon nan fu ne, fu ne aw nan fi ba Macky Sall faloo ba tey mi ngi dund mettitam wi. Fu nu dem Yàlla du ko sottal, xëy na Yàlla nga koy door a sottal. Yéen a ñëw jël ko à charge, fayal na hôpital bi yëpp, lépp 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 yéen a ko fay. Ordonnance yi rek fi mu ne ci laa nekk di ko fere, waaye du dara ci hôpital bi loo xam ne fere naa ko ci. Sant naa leen nag, gërëm naa leen, sant samay mbokk, gërëm naa leen, ndax kenn ku nekk loo am jox nga ma ko. Bu ba léegi ñi ngi daw ci hôpital yi, lu waaye am rek ci sama mbokk yi defal nan ma ko. Xëy na doole jee fi agsi woon, waaye bu fi doole ji agsi woon ba tey Yàlla mën na ko saafara. Yéen ñu ko saafara, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, jërëjëf. Léegi tànk yi dañ ni benn bi la ñuy opéré ba mu am 3 mois ñu opéré waat beneen bi, waaye somme yi yëpp ñoo bokk benn somme bi la. Ku ma ci mën a jàppale waat te Yàlla rek tax ma jàppale ma, ndax xale la te sonn na, dund na metit lu yàgg sax yàgg. Jërëjëf, jërëjëf, maa ngi leen jox seen wàccuwaay. Yal na leen Yàlla yokk, yal na leen Yàlla taxawal, yal na leen Yàlla gën a dooleel ba lii ngeen di dimbali doomu aadama yi nga xam ne nii ñi ngi feebar bëgg a faju te amuñu luñ fajoo. Yàlla gën leen a kàttanal te may leen wér ak wérle bi ngeen mën koo defal doomu aadama yi. Sant naa, gërëm naa la, jërë ngeen jëf.